Bismillaahi rahmaani rahiim. Bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi salallaahu taala alayhi wa sallam, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, di gërëm mbooloo mi fi teew, di jiital nuyoo bi nag ci préfet département bi ak ci équipe bi mu àndal tey ñoo taxaw fi. Préfet, ñu ngi lay gërëm di la sant, di ci teg honorable député madame la maire Rokhaya Diouf, di ko gërëm nag, di ko sant, ndax nag moo ñàkk ki ñaan. Tey su ma taxawee fii, danañ ko gërëmee le président Abdoulaye Wade, ndax moo taxawal parité, moo taxawal parité, ñu ni benn góor ni benn jigéen. Kon su ma taxawee fii tey, dinañ ko delloo njukkal, jaarale ko ci madame la maire bi nag toog, yàqu fi dara. Ñuy sant population Guinguinéo bi fi teew, di sant suñu mbokki conseil yi fi teew. Tey coloration politique amatu fi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Madame la maire mës ta xàjjale, mës ta séddale te séddul ñëpp, ñëpp la bokk mas a yemale. Kon la woon fa woon mooy jël si waat. Kon ñoo koy ñaanal yéen bi mu Yàlla na woyof ci kaw, Yàlla na ko jig, Yàlla na ñu jig ñun ñëpp, Yàlla na ànd ak wér, ànd ak sutura, ànd ak teraanga, ba Guinguinéo bi ñu bëgg mu développé wu, Guinguinéo développé wu ba ñëpp gis ci seen bopp. Yaakaar naa ko équipe municipale bi fi teew, ñun loolu rek moom mooy suñu yitte. Kon ñoo ngi gërëm mbooloo bi fi teew yépp, di leen gërëm, di leen sant. Sant naa ñëpp, bàyyi ma kenn. Wasalaam, bàyyi ma.